Internet sans limite, dal leen ak jàmm ci seen récap du jour. Lu ci gën a fës bokk na mbirum TER. Ginnaaw bu ñu ko inauguré ci altine bi, ci ay personnalité, influenceur ñu bëri daal di ñëw assister boobule événement. Ci noonu rek la Fatoumata Ndiaye Tampi daal di sànni ay pic ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Buñ jógee ci TER bi, dañuy dem ca région bu Thiès, ci benn dëkk bu ñuy woowee Pout Dagné. Foofu nag li fa xew mooy problème waaso. Waa dëkk ba daal bëgguñu benn yoon ñi nga xam ne dañ leen di wax ay ñeeño lañ, bu ñu génnee àdduna ñu daal di leen suul ca boobule dëkk. Ca Touba Daaru Minam, benn fajkat moom daal la muy def mooy bëgg a seq ak ay client wam. Ci noonu daal la bëggoon a tëddee ki nga xam ne rek dafa am jëkkër, muy femme mariée, ngir mën kaa defal ay garab yoo xam ne ci mbirum sëyam la. Mbirum Ñaaxarañ Lo ak Boucher Ketchup, dafa mel ni jàmm daal dina ñëw bu ñu sukkandikoo ci post bi nga xam ne Boucher daal di kon def ci Instagram. Ci noonu rek la daal di fësal benn vidéo Ñaaxarañ Lo, daal di ko légende. Lii moo gën a fës ci seen récap du jour ak 10 ñu daal di ko yaatal. Fatoumata Ndiaye Tampi, ba mu ñëwee ci inauguration TER bi, sant na ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Ci ay kàddoom ngi xam ne nit suy liggéey danga koy gërëm di ko sant, wante it liggéey bi rek ak inauguration bi day fësal tey contredire ñi nga xam ne dañu taxawoon naan TER bi du fi dawee, te it TER bi rek bu dawee ñoom dinañu changer li nga xam ne mooy seen sant. Mu doon nag wax boo xam ne dafa am ku ko moom. Ki ko moom nag mooy Ousmane Sonko. Ginnaaw benn extrait bi ñu def ci réseaux sociaux yi, ñoom profito nañ ci camp président dal ko bu baax a baax, ku ci mel ni Fatoumata Ndiaye Tampi. Ci noonu it Fatoumata Ndiaye Tampi yemu ci, ndaxte mu ngi naa ne président de la République Macky Sall su mu nee rek wàññi ticket TER bi, ndaxte it fii Sénégal ñu ci bëri seen loxo jotul seen ginnaaw, te it moyen de transport boo xam ne la ku ci nekk rek bëgg nga ci dugg, wante it na fekk it mu yemboog sa doole. Ba tey TER bi daf ñuy yóbbu ca Pout Dagné. Foofu nag la fa xew, même bu nekkee it Sénégal mbirum waaso nit ñi ñi ngi koy dund, du ñëpp, wante nag fii dafee radical, ndaxte ab benn vidéo daal lañ daal di def ci internet bi. Ñoom mer bu futtu lañu def, ñi nga xam ne dañoo nekk ci mbirum waaso, mu nekk mbirum ñeeñoo ko mbirum gerngaak doo gor. Ci noonu daal ñoom dañoo formel waa dëkk ba. Ñoom ñu ngi naan ne képp ku nga xam ne daal da nga nekk ab ku setul, ku setul mooy koo xam ne ab géwél nga ci ñoom seen kàddu. Boo génnee àdduna kenn du la suul ci seen dëkk boobu. Mu doon nag loo xam ne métti na bu baax a baax ñi nga xam ne ay griot lañ ko mën a waxee, wante nag li ñuy fàtte rek mooy ñëpp ñoo yem ca Yàlla, te it Sénégal moom amul armelu géwél, armelu géer wala it armelu ñeeño musu fee am. Kon vidéo bi daal bu ñëwee ba ñoom ñu mer ba futtu génn def déclaration, dina doon loo xam ne dina métti ñu bëri, te it jaaxal na Sénégalais yu bëri. Ngir fàttali rek, waa Pout Dagné ñu ngi nekk ca région bu Thiès, ci côté Tassette. Touba nag, ca Daaru Minam, benn ñaankat boo xam ne moom ab buxaaba la, moom nag fi mu toll nii moo fay semer terreur. Nam koy defee mooy ay clientam rek la daal di bëgg seqal dara balaa mu leen defal ay garab, wala sax bu defee ay démonstration wam. Ca nam koy defee nag bokk na ci sa kër daal, bu fa xamee li muy njëkk a def mooy ñëw fa suul fa ay garab ca suba sa it, wala it mu toog ba quelque temps rek xaw a ñëw ca kër ga def ab génnee la nga xam ne rek moom la fa suuloon. Bu noonoo rek nit ñi daal di jàpp ne kii mën na, ndaxte Ñoom ña fa dëkk kenn xalaatutoon ne mbir moomu mu ngi woon ca kër ga. Ca noonu rek la doon naxee ñi nga xam ne ñooy ay clientam, wante it da leen doon proposé ngir mën a seq ak ñoom ginnaaw bam leen defalee ay garab. Wante nag moom ñi nga xam ne ñooy waa Xudmatul Xadim daal dinañ ko teg loxo ba sax boo moytuwul dinañ ko génnee ca dëkk ba. Boucher ak Niakharañ Lo, mu mel ni coow wa jeex na ginnaaw ba ñu yore seen snap, ku ci nekk di wax la la neex ak la la saf. Adamo it duggoon na ci bay wax moom tamit di xamle ne Boucher moom faramaaren la, te it farsu yi am ki nga xam ne mooy Niakharañ Lo moom lay faral. Wante nag dafa mel ni coow la jeex na, ndaxte Boucher ci compte Instagram am daal dina def ab publication vidéo boo xam ne mu ngi toogoon nii daal di snap Niakharañ Lo di ko wëyal. Ci noonu rek la daal di légende vidéo bi di xam ne ñi koy woo naan ko tontul Niakharañ Lo nañu arrêté, ndaxte Niakharañ Lo frère am la, affaire bi showbiz kese la woon.
Bu Macky Sall duggee ci TER bi dem Diamniadio, bu dellusee santatuma Sonko.
C'est un voyage sécur, c'est aussi un voyage rapide. Là, ils sont pas dans les vitesses de pointe. Ils sont à peu près à 60 km à l'heure, mais en pointe, il fait 160 km. C'est plus rapide que les véhicules sur l'autoroute.
Dama ne man mën naa nekk sax kilifa diine, mën naa nekk kilifa politique, mën naa nekk kilifa borom opinion, mais li ma bëgg a wax mooy, dans le mot criminalisation, crime n'a jamais existé.
Ah, crime amul.
Déet, te kenn déet, bu crime amee duñ ko criminaliser. Xam nga li cosaanu crime mooy rey nit. Te soxla nañu criminaliser rey nit? Xam nga soxlawuñu ko.
Mais criminalisé def nañ ko vol de bétail fii.
Dama ne Déjà nit ki bu
Criminaliser nañ viol tamit.
Ay propos bu dee dafay bu ay propos bu dee dafay véhiculer ay idée, dafa war a am benn continuation logique. Si je dis je criminalise, ça veut dire que y a jamais eu crime. Yow yaa bëgg a criminaliser. Xanaa loolu leer na. Donc man nañ ma laaj li Yàlla wax ak li yonent bi wax ak li jullit ñi di doxal depuis 1500 at.
Mais pourtant lii sëñ Mountakha ma sa kilifa di xalif yi ngay wax, xalif généraux yëpp, ñoom ñoo porté combat bi, ñoom ñoo signé pétition bi, ñoo yabal Ànd Sàmm Jikko Yi.
Noonu ñi ko wax loolu, c'est pas vrai.
Ah non, ñoom ñu ngi nii toog.
Waaye dama ne loolu c'est pas vrai, maa leen gën a xam sëñ Mountakha.
Mais sëñ Mountakha signé na pétition bi, sëñ Babacar a ngi nii. Sëñ Mbaye Sy Mansour.
C'est pas, waaye déglu ma rek. Xam nga boo jógee sëriñ bu dem ñu recevoir la. Il y a des audiences qui sont des audiences protocolaires. Salaamaaleykum, jox la lekk naan.
Ma leen ko mu daaneel, waaw.
Jox la kii bi nangam nangam. Nga daal di ne nangam, ñu ne ak loolu duñ la wax ni rek. Nga jël nag daal di ne man ci turu xalifa yi, déedéet, xalifa li ñuy wax ñoo koy waxal seen bopp. Xalifa bi sax dañoo moomul diine ji. Diine ji leen moom, mais ñoom moomuñ diine ji. Dama ne man li ma wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam doon jëflante ak liñ fi bàyyi ak liñ doxal gannaawam ba bés ni tey.
Man na xam naa ni je suis un peu gêné. Xam naa penewu ndax ñun nit nu yare ci ay teggin. Laajul mag wax nga ciy tegaat baat. Ñun xamuñu loolu vraiment, jànguñu ko. Nahjul Qadaay laaj waaw, damay leeral rek. Dama ni moo tax ma ni je suis gêné. Je suis gêné, waaye nag laaj na ko. Ndax lu demee nii boo toogee ci am pénc, nit jóg fa daan ni leen kilifa yi nangam ak nangam waxuñu loolu. Waa wax dëgg Yàlla, loolu lu doy waar la. Noonu rek laa ko mën a wax, lu doy waar la. Bataaxal bii li may wax ni ku ma xam ku nekk xam ni wax dëgg Yàlla nit ñëpp a ñuy déglu. Sénégal gépp a ñuy seetaan. Lii Sëriñ Mountakha Mbacké moo ko signé.
Jox ma ma téye ko.
Sëñ Mountakha bu la neexee nii.
Saliou Bay jël ko, voilà.
Sëñ Mountakha Mbacké moo signé lii. Bi mu koy signé yi tamit mën naa wax ña ko fekke woon ñëpp.
Bi mooy signature sëñ Mountakha.
Lii sëñ Mountakha ko signé en personne, moo signé cachet mi Li may wax nii ci plateau télévision laay waxee.
en personne, mi ngi nii. Absolument.
Xam nga keroog bi ñu defee le 23 mai bi ñu jaawatee fii, fa laa départ man continuer directement dem Touba. Ca kër sëñ Touba ga lañ defee la déclaration la. Sëñ Mountakha yónni sëñ Ahmadou Badawi di rakkam, moom moo jiite Rawdu Rayahin. Boole ko ak sëñ Mountakha Pakala mi nga xam ni ki ku xam sëñ Mountakha xam nga ko. Boole ko ak doomam. Ay doomam.
Sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ ab Cheikh Assou Fall. D'ailleurs le 23 barki démb ñëw na. Te ku ne xam na ni liggéeyu sëñ bi lu ci bari ci wàllu biir moom moo ko yor. Kon fu mu teew, teew na ci ndigalu kilifaam. N'est-ce pas? Kon loolu c'est important ci ñu wax ko ci ni. Kilifa gi doon wax léegi xëy na dafa amul kon la bonne information. Man loolu laa jàpp ne xëy na dafa amul la bonne information.